Nekk foofu, jàng fa métier, jàng fa métier ba mokkal sama métier. Ci la nag Abdou Aziz Mbaye ñëw jël ma, di sama mag nag, ñu bokk benn ndey. Mu jël taawam bu jigéen bàyyi la ma ko, maa ko maye. Moom Abdoul Aziz, ma yar ay doomam nag, ñu màggandoo. Ay doomam laa daan fanaandoo. Ku mel ni Papa Abdou, dama la ñu ma ñu ñëpp, waaye ku mel ni Mouhamed taawam, Papa Abdou, ñun ñëpp samay doom lañu, sama njaboot lañu. Waaw, xam nan ma, yar ma na te jox nañ ma cërit, ndax jox naa seen bàyyi cër, jox naa ko xorma ba Yàlla def li muy def tey ji. May ànd ak moom, mu may jël si usine ñaari tali, di ma yóbbu ci Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh chaque fajar. Man Abiba, fi ma jaar dama ciy bég ci te donte atom la rek ci tagg yonent bi, Yàlla dina ma ko may ak lu mën a doon. Kenn raw Pap Raw du Sàmb, Pap Mori. Xale yi nag ñi ko ci fekkee bari na, mais dund noog moom lan war a dund. Mel nu man ci xale maa daan ànd ak ñoom di tukki dem ci àll bi, ndax li ma toppoon ci ginnaaw Abdoul Aziz Mbaye. Maanaam dama lay wax li ma daj ci ginnaaw Abdoul Aziz Mbaye dafa bari. Ba ma koy may ànd ak moom, Yàlla dénk gu ko nag oto booba mi ngi kër yaayam fii ci kër gu ñuy wax Soxna Asukan Mbaye fii ci Jaalo. Waaw, mu ne foofu ak papam, soxnaam ne foofu ci néeg boobu ñu ko wax Ndey Paala. May ànd ak moom guddi ak bëccëg, mu may jël si ñaari tali di ma yóbbu ci maam Abdou par suba teel, 7 heures du matin, ca pont ba Gueule Tapée. Bu ñëwee taxi lay gaare, bu ñëwee mu bàyyi taxi bi mu dem. Bu duggee ci biir, maanaam ci yar, ci tarbiya gi ma lay wax ci tagg yonent bi, te gisatuñ ci lu bari. Abdoul Aziz maanaam toqental na ma ci, man laay wax, waxuma xawma keneen. Ma koy dund ak moom di ko gis nag. Bu musaane ñëw, xormaam bi, maanaam xorma li Seydi Hadji Malick ni bi xormati wasala man qad wasala, waaye nag bi tarkiha fasala man qad fasala. Njaboot Seydi Hadji Malick koo ci gis rek jàppal ni Seydi Hadji Malick la, ak nu mu la mën a def nag. Yow li sa devoir ak sa wareef moo jàppal ni yow, maanaam ci ñi ma ko mën a wax ci ñu génération, bul gis ni Papa Abdou mu sëñ Bay Abdou mooy ñëw, bul gis ni Moustapha Sy bu sëñ Bay Mansour mooy ñëw, bul gis ni Serigne Bay bu Serigne Maodo Sy mooy ñëw, wala bul gis ni Maam Ousmane wala Sidi Ahmed bu Serigne Bay Maodo Sy mooy ñëw, bul gis ñooñu. Yow gisal ni jëmm di ñëw kër Seydil Hadji Malick la. Loolu moo lay dimbali ci kër Seydi Hadji Malick ak lu mu la mënta def, mu nuy laak mu du nàkk laa nuyoo. Yow jàppal ni Seydil Hadji Malick nga ko xoolee, moo lay jàllale. Kon donc maanaam tarbiya boobu la Abdou Mbaye jot def ci ñun. Bu musaani ñëw ci bunt bi, maam Abdou ci biir lay ne, Abdou Dieye fay nekk, Pape Makhtar Kébé. Li ma lay wax nii naa ma ne boo ko laajee moom sax dina la ko wax. Sosul ma, wutuma lu neex nit ñi, wutuma buzz comme li nit ñi xewal pour bëgg buzz ni naa wax nangam ndax ma am buzz. Lu ma dund la laay wax, sama palmarès li ma dund. Moo tax mënumaa yem ak xale yi dinañ waaw. Ba mu musaana ànd ak moom, bu ñëwee Abdou groupe lay def ci buntu néegu maam Abdou, du fëgg, du def dara. Ma toog ci ginnaawam yor benn Walkman. Maam Abdou ci biir lay ne, Abdou Dieye, Pam Makhtar Kébé, jeex na, keneen dootu fa ne. Suba teel Abdou bu ñëwee day toog, yaadu li fama li hindi nasibun, fekk mu jàng Fatiha ak salaat Fatiha ba pare. Yaadu li fama li hindi nasibun fi fuadi daani wala maylaa'i inna hubbi li mislihinna haramun farihni xaaliya xayru gafaa'i xasaqaani kaas almahabati rabbi min fuyudaati xaatimi alawliyaai. Abdou Dieye ubbi bunt bi, Pape Makhtar ubbi bunt bi.
Maanaam façon salutation yooyu.
Moo amatul. Da ngay ñëw ku fekk ci buntu sëriñ bi rek nekk damay xataraay pour dugg. Ci tarbiya boobu foofu laa doge woon wax ji, maanaam ci nit ñi ràññee nit ñi ñuy dem kër maam Abdou. Mu wax naa la ko ca njëlbeen ga, bu musaan ñëw ni muy toogee ba dugg ci maam Abdou, day toog ci bunt bi way ba nu ubbi bunt bi. Su duggee ma dugg toog ci ginnaawam, Abdou Aziz Dieye, Pam Makhtar Kébé, Abdou Aziz Mbaye, Cheikh maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, seen sët maam As toog ci ginnaaw yor micro. Kaset yooyu ba léegi mi ngi fii sama néeg bi, du ma ko joxee kenn te seede laa ci bëgg bu di ko def. Bu ma Yàlla dénkee oto ma di ko ci teg, di ko bëgge, di ko fàttali. Waa amul benn problème. Wallaay kaset yaa ngi nii ma denc, mi ngi nii ma denc. Denc naa ci ñetti kaset yoo xamante ni Abdou Aziz a koy jàng ci Yaazudi. Abdou Aziz daana dem ba ko soxla kaset danaa la demal ci maam As.
Ndax sës bi nga sës.
Ndax sës bi ma sës woon ak moom. Nee naa la 89 ci ginnaaw Abdou Mbaye ba 2016 ma topp ko ci sama ginnaaw mag nag, nangul ko lu ne. Daan naa jóge fii mu di ma yónnee ba Banjul, te heure bu ko neexee li ko neex rek la xam nag moom. Moom li mu bëgg rek la xam moom Abdou Aziz. Ba fi may waxee ak yow nii, aywa Abdou Mbaye li mu bëgg rek la xam. Loolu nag boo ko ci toppee nag danga koy mere. Waaw, li mu bëgg rek la xam. Dafa nuru turandoom. Moom li mu bëgg rek la. Ku baax la, ku tabe la, ku mën a dimbali nit la. Nekk sama relation ak moom, muy sama mag nag, ñu bokk benn ndey nag. Waaw, lu bari nag ci tagg yonent bi. Gàmmu gi ma njëkk a dem ca daara jooju doon ma jële, daara Pape Sëñ Mbaye, Alaaji Daawu Góor Mbaay, Papay Sidi, moo ma njëkk a jële ca daara ja, jox ma sabadooram jamputam bu yem ci omi ak caaye ju gàtt. Soxnaam su baax sa yaa raxmu di sama doomu bàjjan di Kore Njaay, yal na ko Yàlla yërëm. Moom moo doon boros daara boo fa nekkee léppay ne ci yow. Tubay ju teeñ sax di nga ko am. Xam nga tubay fa ngay tëdd sax yi jaar fii. Te bi Abiba li ma la wax nii daara ja, billaahi da nga daan tëdd sax mat sa fii ba xonq ba deretal, nga dindi sànni teg ne tëdd continuer say nelaw. Sa tubay teeñ nga ginn def nii muy teeñ yu weex, nga wokkatu génn seppis. Billaahi wallaahi tallaahi, yooyu yëpp du ma ko dund ci daara Pape Sëñ Mbaye, parce que ba fa am lu ma bëggoon di ko wut, te sama baay bëgg ko ci ñun ñu di ko wut. Yooyu yëpp dañ ko daan def, te ñu weex yeeg sax yeeg lépp di la mat, nga di ko muñ lépp rek ngir bëgg rek ak tarbiyu goo xamante ni pour mën a am foo àgg. Mu nekk nag nit ku baax. Danaa tëdd ba guddi mu yónni ma, ma dem Banjul. 4 heures du matin, 6 heures ma àgg ba 7 heures ma àgg Banjul, 8 heures ma dugg biir Banjul. Lijjanti li muy 9 heures, 10 heures, 11 heures ma jëlaat ferry bi, jéggi ferry bi, jël oto mu indi ma Tivaouane, ma jox ko li ma ko dellu si waat Ndakaaru. Ci même jour dugg nañu ànd man moom Habib Sarr, ñu dem dëkk bu naan Thiel, du Thiel, fi sëriñ bi dem ca Fuuta, Caareen. Gàmm naa gàmm, ànd naa fa ak moom 4 at ak Habib Sarr. Abiba, man dama tarbiyu Abdoul Aziz, moom xam na ko sax, sama xarit la, sama mag la. Lu bari xam na ko ci man, ma xam lu bari ci moom. Waaye Yàlla dénk na ma, ma doon ku dal, ku pesé nag. Nit mënu maa wax loolu lu ma deful. Nit mënul tax ma wax loo xamante ni doomu aadama wax na ma ko. Du ma ko def jamais de la vie. Bi ci des, ñu gàmmu ba tombeek tabaski la de, Serif moo fa jënd xar ku nu wax Ibu Faama moom daan yóbbu ci cette place boobu la 505 yu bees yi soog a génn. Fu mu dem moom daan yóbbu. Ñu dugg oto bi, oto bi six charge, six charge sax maanaam dafa diis. Ñu yeb ci ay xar, yeb ci ay bagage, ñu génn caareen, jóge caareen daw ba xayra laawo. Ibu ni oto bi dafa xaw a diis, nan leen xool nun def. Ñu ni nan wàcce mam as. Ci jamono jooju ñu wàcce ma, Ma jël Njaga Njaay, maanaam ci fi ma jaar. Ma jël Njaga Njaay agsi ñëw. Jël Njaga Njaay sonn lool nag. Maa ngi agsi Tivaouane, ñoom xam nga ko départ 7 heures, 8 heures, 9 heures ñu wàcce la. 9 heures ñu wàcce la xayra laaw nga dugg ci Njaga Njaay. Am Njaga Njaay fu mu dem doy taxaw. Ma dugg ci Njaga Njaay yi, Fuuta Dakar yi, booba Njaga Njaay am bus yi amul. Gaaw lool nag. Ñoom ñu agsi nañu ca midi, man maa ngi agsi 7 heures ci ngoon Tiwaawan. Wàcc dem sama kër yaay. Boobu sama kër néegu sama kër maam laa am néeg. Man ak sama doomu ndijaay bu ñuy wax Maodo Ñaama, ñu naan ko ñàngite. Waaw, ñu ñaar ñu daan bokk néeg. Dem naa dema dema dem ba bu dee dem programme sax, sama ndijaay Maodo Buri moo nu daan jox ni paas ni xëy leen ngeen jiitu ji wala ngeen fanaani. Ma ànd ak Maodo ñuy dugg ci Fuuta Dakar yi, di ko jëlee ci Carrefour Tivaouane bi, muy Boqal, muy Gaaya, muy Mbiloor, muy Rosso Mauritanie, muy Mauritanie, muy Banjul, muy Bansang, yooyu yëpp ma daan paas di dem. Fekk sept place lañ daan yóbbu. Sept place bi sama buntu kër maam, xale yi amul kenn ku ci fekkee sept place yi gaare sama buntu kër maam. Sama buntu kër maam la daan gaare, sama nijaay Maodo dugg. Bi sama nijaay Maodo demee ba tële, fa la daan gaare. Aji Mansour dugg, Alaaji Daagoor dugg. Buñ ci dee six si kenn lay doon, man maam as ci sept place bi. Yàlla di ma defa sutura, may ànd ak moom Abdou, di ànd ak moom, di ànd ak moom ba ni ma ñëwee Dakar, mu jël si ma ñaari tali, ñuy ànd di dem Cheikh maam Cheikh El Hadj Abdou Dabakh.
Macha Allah.
Abiba, buñ dee tagg yonent bi Cheikh El Hadj Abdou Dabakh, ñu koy defaral ndékki. Góor gi, li ma lay wax yàgg na. Wala njëkk a gisee fromage camembert gruyère, ñu fajar ko ba mu sew. Abdou Aziz ngi toog nii, Abdou Dieye ngi taxaw nii, ba Makhtar Kébé ngi toog nii, Abdou Aziz ngi way yaa azuli bi. Léeg-léeg maam Abdou ànd ci kaset yaa ngi fi.
Jox ma ci.
Dama koy jaay nag kaset bi moom du ma koy jaay nag. Léeg-léeg maam Abdou ànd ci, mu neex lool. Ñu boole fromage beeg beurre beeg kii bi, lem ji, boole ko jox ko maam Abdou mu ci des. Maam Abdou tuuti la daan lekk. La ca des ba mu desee, man barkeelu naa ci, Abdou Aziz barkeelu naa ci. Loolu rek mën na maa.
Dëgg la, barke boobu mën
Barke boobu mën na maa topp. Abiba, waaw, kon donc nii laa àndee ci ginnaaw Abdou Aziz Mbaye, ànd ak moom ba Yàlla def nag, ma am nag li nga xamante si moom la ma Yàlla defal. Parce que tamit bi may ànd ak moom dana wax ab maam as amal kilifa rek. Fu nu mus a dem ci àdduna, amul benn xale bu ñuy lim ni xale bi mooy dem fii ku dul maam As Mbaye. Moom xam na li ma lay wax. Ku dul maam As Mbaye, amul benn xale bu ñuy lim ku dul maam As Mbaye. Du doonu benn xale, ñëpp nga woon te daara ja. Tout ñëpp nag, koo xalaat muy woy fii tey ma nga woon te daara ja. Ñëpp nag laa la wax. Ba ci kii mujj di ànd ak moom di Serigne Mbaye Xutb. Avant muy ànd ak moom, ku ñuy wax Mortale ña nga njëkk ànd ak moom ba ma fa jugee ci moom. Waaw, parce que boobu am na lu ma bëgg te foog ma wuti ko. Te Abdou baax na, yéwén na, waaye boo fekk na njabootam a ngi màgg tamit, am na lu mu bëgg ci ñoom. Waaw, te man it am naa lu ma bëgg man it, parce que am na lu ma joto xàmmee, xool ko, gis ko, comprendre nag. Ma tax ma daw ni diis dem am lu ma wuti. Mais teewul ba léegi mu doon sama kilifa, doon sunu mag. Waaw.
Macha Allah.